Jàmmaarloo TV. Waaye mbokk yi, ku ne yëg na ni le 28 la Ñaabu Ndaw waroon a bëre ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex. Gaston Production moom moo ko tëggoon ci finaalu kalaaf bi nga xamante ni ñii naan Doudou Sané moo ko war a bëre ak Caatu Yaraax, ñi naan Caatu Yaraax dina bëre, ñi naan du bëre. Loolu nag dañuy yónni yàgg bawul dara, ndax coow li si joto am, yaakaar naa ni waa làmb ku nekk dégg na ko. Waaye Ñaabu Ndaw seen face to face digganteem ak Ama Neex, ñu bari dañoo seetlu Ñaabu Ndaw bi dëgër bi wow konk di def effet, gisuñu ko ci face to face bi, ndax bi mu dalanteeg Ama Neex, ñu bari dañoo gis doole ci Ama Neex ci kaw Ñaabu Ndaw. Ñu bari gis ne Ñaabu Ndaw amul résistance, ndax bi ko Ama Neex fëlee tartari na. Gaa yi di laajte lu xew, ñii nag ne Ñaabu Ndaw dafa am blessure boo xamante ni mi ngi koy.